Borom njëgnaay loxo ndey tam ba tey borom dëgg mu wan ko ne ko dëgg mooy dëgg, boo nekk doon ci dëgg borom jëflante moom ci dëgg. Lii rek la yenn Yàlla boole dimbale. Waaw kay, seen mbokk fii ci Gambie, Mamadou Bachir.
Merci beaucoup, ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax. Am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naa def, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Voilà, alhamdulilah, dañuy participer si émission bi.
Ñu ngi lay déglu.
Ñi métti li may jàpp Amadou Ba, ni ñu ko jàppee. Xam nga ñoom seen jàpp yëpp, xam nga pour lan la?
Waaw.
Dañuy jëm a xooxtal Sénégal wala di napp Sénégalais yi. Mais gis nga ñu yàkkantu ñu de. Gis nga les hommes de mois de mars. Billaay, ñii fii ba léegi. Te gis nga ku leen di nax affaire bi, population ñun léegi ñii nii toog di kenn déggu leen. Dañuy nax seen bopp. Balaa ñu xam loolu, nañu dem ba janvier jëm kaw, ñu xool balaa ñuy dugg février, ñoom dinañ daj lu métti lu mu daju su fuur. Parce que ñun ñi duñ ko bàyyee nii. Ba tey ñii gis nga ñuy jóg nii di wax nangam nangam, ba léegi amul ci mois, les zones de mois de mars ba léegi jógaguñu, mais bés bu ñu jógee te yàkkantuñu, xam nga lu tax? Ñun depuis xeex jot dañ leen jàpp, duma leen duma métti, mais fu ñu toll nii dañuy dem élection, xel la ñuy demee ak ñoom. Mais bu ñu demee ñoom amuñ xel pour dem ak ñoom ci xel pour ñu dem élection. Ñu delloo fu ñu nekkoon, te loolu dina am. Cooki fin dina am de, est-ce que xam nga loolu? Cooki fin. Billahi wallahi, waat naa Serigne Touba, billahi ak Serigne Saliou ba yaakaar, cooki fin dina am. Ñoom pour ñu préparer, te coog fin boobu ban yëpp ci la ñuy dee, te loolu du ñàkk ci Sénégal. Parce que ñoom xam nga lu ñu bëgg, jël suñu ressource bi ñu mel ni pétrole, gaz, di ko jël di ko def lu leen neex. Xam nga régime bi bu fi nekkee, gis nga yow pétrole bu doon wala ngaa ba sa buntu kër, day ñëw tànk ko yóbbu ko, te doo si mun dara, yow miy toog noonu. Te ceeb bi instant tey la gën a seer, te waxuñu si ceeb bi la, mais ñu Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Ceeb bi, sax ceeb bi mi ngi jël ay 24 500, 23 000 francs. Diwlin bi 5 litres mi ngi jël 8 000 francs wala 8 000 et quelque, 20 litres mi ngi jël 20 000 francs. Mais sac soble mi ngi jël 18 500, 19 500, musul am Sénégal. Mais ñu toog rek di topp ay Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Te Sénégal ñii bëgg a dee xiif. École yi nii kenn jàng, jàng bi normalul. Xale yi xiif nañ. Ah, am na xale yoo xam ne dañuy dem école pour ñu am lu ñu ndekkee, problème la. Te day dugg toog si classe yi pour ñu am lu ñu ndekkee sa problème la. Ngeen bàyyi ngeen toog ni ñëpp ngeen la am naa amee dëgg, ngeen wax ku fi wax nangam nangam bi laa wax bu jotee dinañ wax, te xeex bu jotee dinañ xeex. Parce que gis nga xale Sénégal dañu mën a muñ, mais xiif lañu nekkee. Ci fu métti lañu nekk, mais Yàlla ñu sutura ñuy muñ. Am na benn mère buy jaay ndekki école, mu ne moom buy jaay ndekki sax day yërëm. Am na xale xam ne mbuur kese la ñu indi, lu ñu am sax lu ñuy def seen mbuur, dañuy xiif. Te ñuy jël ay milliards di dem, ñu ne xaw ma dañuy dem jënd ay armes Senghor yoo xam ne kenn xamul na la ay ñaata milliards. Ay ñaata millions la si xaalis boobu. Ne ñi dañu jël di fooyee nit ñi, ngeen toog di laam-laamee, ngeen ragal, ngeen ay en tant que ay journaliste wala journaliste, ngeen ragal di wax dëgg. Mais ku góor ki moom, man ànd naa ko moom, parce que mu ngi wax dëgg ah. Parce que question bu ñu koy posé yow dafa mel ni yow da nga xam fu nga ru quoi, mais moom dañoo teg ko si yoon. Ku góor ki, mais góor da ngay ñemee comme moom, dama ko naw quoi, parce que dañ mi ngi wax dëgg. Kon dëgg fu mu toll nii duñ ko ji bàyyi si loxo ñii. Billahi, jaral ñu lu ñu ne. Ay boo demee prison, ay xale 17 ans nga fay, ay xale 16 ans. Man mi 40 48 laa am, sama doom mi ngi foofu nga xam ne 16 ans la am, te li ñu ko jàppee teguñu si dara si yoon. Da leen fekk ñu toog ni ñuy communiqué, ñu ne waaw, dañ leen localisé si groupe WhatsApp, ñu ne pro dafa feebar, dañoo taal dëkk bi nangam nangam, te loolu amul. Ñu jaay affaire bandit si dëkk bi di def leen neex. Fii kenn bàyyi moomu foog kenn maamu moomu fi Sénégal. Sénégal suñu Sénégal la, te duñ ko bàyyi ñi nga xam ne ñoom seen bàyyi liggéeyu fii, ñun suñu bàyyi liggéeyu, seen maam yi liggéeyu fii, ñun suñu maam yi lu ñu liggéeyul fii. Kon loolu mu ngi nekk, kon loolu duñ ko bàyyee noonu. Ñoom buñ leen naxee ñu ne Sénégal dañuy teg coog seen dina am de, mais képp kuy bandi si coog seen boobu ngeen dee bu yóbbu ngeen préparé, képp ku si bokk, même yow miy toog wala kii muy toog ki nga xam ne fii la bokk wala état bi la àndal, bés na ñëw ñun ñëpp dañ si am coono bu métti bu leen tax ñu yàkkantuñu. Biñ fu ñu nekk bi xam nga day am na fa day toog bu ñu tollee foofu. Ousmane Sonko wax ne mu ne xeex bu jotee dañ xeex, bu xel demee, bu xel jotee dinañ dem xeex, demee xel.
Ok.
Kon Yàlla baax na, te loolu la ñu nekk nii, te bu lépp ñoom xam nañ ko fu ñu jëm ak ñoom de. Billahi wala xam na fu ñu jëm ak ñoom. Waaw, baax na. Maa leen gërëm di leen sant.
Merci beaucoup, ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu daal di continuer li nga xam ni moom mooy actualité bi. Dañuy daal di ñëw si la ci affaire juge Sabassy Faye. Ku ne xam ne.